Naataange askan wi labali fas taxul fasa raw rawa nga ca kanam, ku la séentu ca ginnaaw moo ci xala des. Jiitu nga leen sànni karwaas ka daan leen jël bu nu dootul même bàkk woo te demu woo. Naataange askan wi ca kaw ca kanam. Naataange askan wi ba Kawlax, naataange askan wi ba Ziguinchor, naataange askan wi ba Sédhiou, naataange askan wi ba Kolda, naataange askan wi ba Matam, naataange askan wi ba Tambacounda, naataange askan wi ba Ndar Géej, naataange askan wi ba Sine Saalum, naataange askan wi ba Thiès, naataange askan wi ba Fuuta, naataange askan wi ci Ndakaaru. Kodou Adama Aïcha, Ceerno Ceernaaɓe waliyal waliyaaɓe. Mohamed Diallo, setu Cheikh Omar Foutiyou Tall, yaa doon jibalay tika Mohamed Diallo. Naataange askan wi mi ngi fépp ci Sénégal. Docteur Mohamed Diallo, Soxna Fatoumata Thiamay sa yaay, Cheikh Ahmed Diallo yi sa baay, magistrat bi ni jooy te noppeegunu. Sabo tëggu ne mbër nga, bur Yàlla dalay langal, bay la ñi lay seetaan. Boo dee cuune mbaa amoo ku la jàppale, dangay ñàkk. Bu Yàlla baaxee nga war a baax, kenn mënu laa bonal ci àdduna. Garab gi war a doon pénc, teg nga bët ba gor ko moo jafe. Naataange askan wi tàllal na leen loxo, di dagaan seeni baat ngir fas yéene taxaw ci seeni bëgg-bëgg, lépp ci jàmm ak salaam. Naataange ci xol yi, naataange ci xel yi, naataange ci gox yi, naataange askan wi, naataange askan wi, naataange askan wi. Sànni karwaas ka daan leen jël bu nu dootul mais bàkk woo te demu woo. Naataange askan wi ca kaw ca kanam. Naataange askan wi ba Kawlax, naataange askan wi ba Ziguinchor, naataange askan wi ba Sédhiou, naataange askan wi ba Kolda, naataange askan wi ba Matam, naataange askan wi ba Tambacounda, naataange askan wi ba Ndar Géej, naataange askan wi ba Sine Saalum, naataange askan wi ba Thiès, naataange askan wi ba Fuuta, naataange askan wi ci Ndakaaru. Kodou Adama Aïcha,